Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ki nga xam moom moo jiite CUDIS di cadre boobee boole ñi nga xam ne ñoŋal diine moo leen tax a jóg di CUDIS, ñoom nag dañoo àddu ci ñetteelu mandat bi nga xam ne moom la ñu ruumalaat ci réew. Président bi nag di Cheikh Tidiane Sy Al Amine dafa daal bëgg président Macky Sall yëkkati ay kàddu yu leer nañ ngir wax sénégalais yi du nekk candidat ci élection présidentielle 2024. Loolu rek mooy tax jàmm am ci mim réew. Trafic bu ñu am na ci ay passeport diplomatique, développement yu mujj yi ci am ci boobu leen mbir dafay nag wane ne nguuru Sénégal daal lépp lu jëm ci yoon dafa tëddee ñaaxaanay, di ay kàddu ministre de la Justice di maître Malick Sall. Di nga ko dégg ci biir xibaar yi. Train express régional, lu mu néew néew 5 fan kese moom moo ci des ngir daal ñu fexe ñu teg ko ci raay bi. Rufisque nag, chauffeuru taxi daal am njàqare ndax ragal a ñàkk seeni client. Moom mooy nekk reportage bés bi ak Abdou Diouf Diagne. Ñaareelu pàcc xibaar yi, dañu wëy ak yéen ci xibaar yi biti réew yi, dañ ci ànd ak Nafissatou Silla. Sport, Cheikh Tidiane Diagne. Yéene kay dañ ci ànd ak Abdou Diouf Junior. Waaye tam ci njeextalu xibaar yi, gis-gis domaine agricole communautaire di DAC daanaka mënul fexe ba ñu jëmmal ko ci biir réew mi. Lu tax mu tardé ak li ko war a denc, ànd ak yéen ci njeextalu xibaar ak suñu ñaari gan ci technique bi, Aliou Ba Yacine Pouye ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Ki ñu dénk wàllu yoon nag àdduna ci mbiru trafic bu am ci passeport diplomatique yi, ñu nag joxari baaram ci ñu joxar bi ci baaraamu tuuma ñaari député. Bu ñu nag sukkandikoo ci maître Malick Sall, xibaar yu mujj ci am ci boobu leen mbir dafa rek wane ne yoon dafa tëddee njaaxanaay. Ñu déglu ko moom it di maître Malick Sall ak Modou Marba.
Sénégal, on a toujours tendance à parler, mais fondamentalement.
Sénégal dañuy wax rek, waaye ku ne xam na ni ñooñu seen droit respecté nañ ko. Koo xam ni dañu koy toppee lu grave nii, teewul am nga bàyyi négandiku. Loolu day wane ni yoon mi ngi doxal yoon. Keneen ku mënti doon nii lay demee, amul xàjj ak seen, ñëpp a yam ci yoon. Seetlu ngeen ci même affaire bi, déglu nañ ci nit mu remplir conditions yi, ñu may ko liberté provisoire. Keneen ñu déglu ko, ñu tëj ko, te pourtant député la. Justice bi daal, lu ne mën nañ ko wax, waaye ñëpp a yem ci kanamu yoon.
Elle se justifie très amplement ici.
Maître Malick Sall yëkkat ci yooyu kàddu ci nag ba mu doon jiite conférence nationale des chefs de parquet. Kenn sax ci ñaari député yi ñu joxar baaraamu tuuma ci boobule mbir passeport diplomatique di El Hadj Mamadou Sall, moom ma nga ndungu siin, barki démb lañ ko fa yóbbu. Keneen ki nag di Boubacar Biaye, moom ba tey më nga ca liberté ndax jotagul ba tey benn convocation ngir mu dem tontu ci lu jëm ci boobule l'enquête. Waxtaane ba tey ci wàllu yoon, imam Mactar Ndiaye li mu nag bëgg mooy ñu fexe daal ba gën a encouragé proposition bu jëm ci loi buy criminaliser lépp daal lu jëm ci mbiru borom ñaari tur yi fii ci Sénégal. Mu nag tamit jàpp ne daal ñi nga xam ne ñoom ñooy way jur dañoo daal di lajj ci yar seeni doom. Imam Mactar Ndiaye moom moo nekkoon tey ganu RFM Matin.
Suñu gis-gis bi en tant que religieux mooy dañ koy rafetlu, di ko approuver, parce que ku nekk xam na ni homosexualité dafa nekk crime ci l'islam, dafa nekk mbir moo xam ne wax dëgg Yàlla dafay yàq société, dafay yàq jikko. Donc loolu buñ ko defee proposition pour Assemblée nationale pour nu criminaliser ko, je crois que ñun ñëpp dañ ci war a ànd, parce que pour mën a défendre société bi, pour mën a défendre tam suñu njaboot ak suñuy doom, incha Allah. Jullit moom, macha Allah, ni ñuy raisonner rek mooy li ñu Yàlla di wax rek, mooy lépp loo xam ne Yàllaa ko bind muy dukkat ci kaw suuf rek, Yàllaa yor wërsëgam. Kon ñun buñ ko tegee ci côté boobu rek, je crois que ñun moo xam lobby yu ne ci ginnaaw économiquement wala nangam, yooyu yëpp ñun wax dëgg Yàlla duñu yëngal daal. Dañuy xam ne daal Yàlla mi nga xam ne moo nu bind moo nu yor, incha Allah. Te feeg noo ngi sax ci siraatal mustaqim, tegu ci li yoon wi nga xam ne moom la ñu rëddal, xéwal rek renuy jural, incha Allah. Éducation bi am na problème parce que c'est ci base bi, parce que dañu gis ne tey parents yi seen bopp dañu démissionné. Wax dëgg Yàlla la leen waroon defuñu ko, parce que tey bu ñuy wax yàquteeg jikko yëpp, tey ci kër yi commencé, parce que tey cellule de base yi muy famille, fa la lépp commencé. Donc tey il faut tey parents yi tey jël seen ay responsabilités, jël seen ay matuwaay, am temps wu tey déglu seen njaboot, waaye itam toog yar leen tamit lu am solo la.
Kii moom di président cadre unitaire bu islam fii ci Sénégal ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amin dafa nag jàpp ne président Macky Sall war na jeexal débat bi jëm ci ñetteelu mandat bi ñu xuma na da ko bëgg. Moom nag dafa jàpp ne gi di président Macky Sall dafa war rek yëkkati ay kàddu yu leer nañ ne daal du doon candidat ci 2024, ndax daal loole bu amee dafa indi jàmm. Ñu déglu kii di Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amin ak El Hadj Ndiogou Diène.
Mbirum troisième mandat, pour man, su ma ko waxee dañu may mën nañ ma sànni xeer sax, mais man pour man du débat. Waaye ci réew mi ñu nekk, limitation de mandat lañu ni moom mooy suñu cëslaay constitutionnel. Kon ku nekk Njiitu réew wala képp koo xam ne da ngay wut réew mi, da ngay tënku ci constitution boobu. Président nag, yaakaar na yàgg na wax ni moom du jël troisième mandat, mais ay dafa mel ni yeneen homme politique yi gëmuñu ko, gëmuñu loolu.
Ni oui ni non bi mu jël, loolu moo jur cootam.
Xam nga, nit moom booy wax mbir ba kenn du la gëm, da ngay xëy suba mu agacé wu. Mais je pense que pour wane ni Sénégal démocratie bu mag la, et puis pour apaiser réew mi ci li nga xamante ni moom la ñu dëgmal, donte xaw na sori encore, parce que pour man politiciens toujours dañuy tënk ci ay débat yoo xamante ne pour man amul trop njëriñ réew mi ci jamono bañ koy wax, ndax débat wu troisième mandat wala débat wu candidature, kooku peut-être 6 mois avant élection yi lañ ci war a wax. Li ñu war a def mooy bu fekkee ni nar na indi jafe-jafe, c'est vrai, la répétition ni ko tubaab di waxee étant pédagogique, président war na mën a taxawaat ak asam ne leen kat constitution bi li la ma may, nañ ci tënku et puis ñu liggéey te bàyyi coow yi nga xamante ni coow ci mbir.
Maanaam dafa war a wax ci lu leer ne du am ñetteelu mandat 2024, su ko defee coow li jeex.
Wax na ko plusieurs fois, loolu laay wax. Xam nga, man mënu ma ko accuser moom personnellement. Lu tax? Parce que wax na ko plusieurs fois, mais dafa mel nit ñi wax.
Leerul, leerul li mu mujj wax.
Ñoo ko gëmul bi.
Bu leeroon du am coow, parce que li mu wax mooy ni oui ni non. Loolu nag wax wala jotagul, loolu mooy indi coow li. Bu leeroon kenn du ko coow.
Fañ ko waxee moo baaxul, ndax day indi réew mi situation de campagne électorale permanente, te loolu nag baaxul ci économie réew, baaxul ci réew. Bu ñu demee nag ba nga xam war nañoo tànn suñu ay président, bu boobaa bu fekkee ni dafa ci am ko bëgg a jalgati yoon, eh bien boobu peuple mooy décider.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine sax moom mooy nekk ganu yoon wi ci seen émission nag tey bu 3 waxtu feggee 30 simili ak El Hadj Ndiogou Diène. Bu ñu desee ci wàllu élection, waxtaan élection locale yi nag, scandale la ñu gis foofe ca Linguère. Foofe nag ab weer rek des ci yile élection, ñu nag jàpp ne am na ay électeurs foofu ñu fa dal di transféré te ñoom yëguñu ko ci benn centre de vote bañ fa dal di samp lu yàggul. Bëri na nag loo xam dañ ko fa dal di gis ci loo xam ne jaarul yoon, lu ci mel ne nag joxe ay carte électeur ca commune bu Linguère. Lan nag ki ko xam ne di représentant coalition Wàllu Sénégal ci boobule commission, Ibra Sey, Ibra Seck lay wuyoo ci micro beeg Baye Assane Diaw. Ibra Seck dinañ ci ñëwaat léegi-léegi lu yàggul ak kii di Baye Assane Diaw, jëm nag ci li nga xam ne dañoo jàpp ne am na ci wàllu transfert ay électeurs foofee ci ab centre de vote bu ñu fa daal di samp lu yàggul foofu ca Linguère. Ñu nag jàpp ne daal loolee dafay rek wane ne scandale la foofee ca Linguère. Aliou Ba, bu dee élément bi parewul, dinañ ci ñëwaat ñàkkul laata njaxtu xibaar yi. 1 waxtu teg na 8 simili fii ci rajo bi ngeen tàmm di rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo am foofe ca cité Biagui ci yoonu ancien aéroport bu Ndakaaru. Foofe nag yëf yaa nga yàgg ci ndox bi fa dal di manqué daanaka bés bu ne. Am na tey ay fan, qualité ba naka noonu dafa baaxul dara, lépp daal yokk ci ay factures yu doy waar. Reportage foofee mu kalsum li.
Maimouna Diallo toll ci 40 at, xees lool, nekk ab jaaykatu légume ci gox bi di cité Biagui. Ci biir kantinam bi nag ma nga teg ca kaw taabalam ay légumes lu ci mel ni carotte, chou-pommé, pataas, ñambi. Fan yi nag mi ngi jànkoonteeg jafe-jafe ndox bu metti, tax muy dem ci yeneen gox yi ko wër ngir wuti fa ndox.
Moom métti na, wax dëgg Yàlla métti na torop, parce que 3 jours a ngi nii amuñu ndox, métti na torop. Ah bon, bu ñu si mënee jàppale moom, parce que xam nga ne lépp mën nga ko muñ saf ndox. Ndox moom, ñàkkum ndox moom mënul dox. Foog ñu dem yenn saa yi ba tongoor di wuti ji ndox. Ah, waxuñu dara, yéeguñu lan la ba tey.
Bu fay di ab gardien ci benn immeuble R+3, waa ji toll ci 50 at, ñi naqarlu bi la situation.
Ndox c'est prioritaire, donc si dëkk moom ndox moom lépp mun na manqué ba mu des ndox, parce que bon, besoin nit ñi la. Xoola nit ñi ni ñuy sonnee, da ngay gis ñu rangale ay bidon pour mun a am lu ñuy réserver. Dafa metti daal si borom njaboot yi.
Ba léegi ci gox bi dugg nañu ci benn gargote. Xadiba di ab jaaykatu ndékki dugal ñu ba ca biir waañ ba. Fii nag lépp wow koŋ, benn toq ndox génnul ci robinet bi, teg ci qualité ndox boo xamante ni yenn saay ngir naan ko day xawe yeme lool.
Ci laa jaayee ndékki bi yàgg bi, mais ndox moom amu fi. Sax 2 fan mu coupé, ay fani fan du ñuy sax annoncé ndox day coupé ngeen préparé, mais dañuy xëy rek coupé ndox mi noonu, du ñuy wax dara. Ndox mu salte, coupure bu ñëwee xonk cuur, dañuy wër ndox bëgg duñ ko am. Dañaa sonn dëgg Yàlla. Ba pare nag facture yi nag seer nag, seer boo xam ne dafa gën a yokk. Sonn nañ trop nag, kuñ ci dimbali jël.
Ñi dëkkee ci cité Biagui bëggatuñu dund coupure ndox yi nga xamante ni mi ngi gën di bari, tax ba ñu ngi woo ñi di waa Sen'Eau ñu fexe régler bi la jafe-jafe ngir ndox mi ñëwaat nu mu waree.
Umu Kalsum li ñu waxtaanee campagne bu jëm ci njaayum gerte gi nag, patron bu Sonacos di dalal xel yi, lépp daal daanaka yemb na.
Ngir ñu fexe dal ba yëf yi jaar yoon nag, di ay kàddu Modou Diagne Fada ba mu jaaree ca Kolda ci ab tournée nationale bi muy amal ci mim réew. Ñu déglu ko ci micro beeg Abdoulaye Diallo.
Mu nekk en tournée ci biir réew mi, Modou Diagne Fada di directeur général Sonacos mi jaar fii ci Kolda, fi mu xamle ne Sonacos yor na koppar yi war ba ñu mën a def li ñu duppee teg-tegi, maanaam béykat bi peese léegi gerteem, ñu daal di ko fay ci saa si.
Li ñu totalisé ci financement nekk na 47 milliards ak genn wàll, 47 milliards ak genn wàll. Loolu nag yaakaar naa ne nekk na xaalis bu am solo. Te fi mu toll jàmm na ñuy wax ak yéen, premier décaissement bi bu convention ren bi jot nañ ko ba jot sax deuxième décaissement. Suñu xel gën na dal daal ne incha Allah li ñu jëm fan yi ñu jëm ci kanam du ñu am benn problème mu financement.
Moom Modou Diagne Fada moo ngi xamal jëndkat gerte yi ne képp ku jënd kilo wu gerte ci njëg bu suufee njëg bi ñu digle, ne boromam dina ko digaale ak nguur.
Il y a d'autres acheteurs qui sont en brousse dans les luuma et.
Am na yeneen jëndkat gerte yi nga xam ne dañuy jéem a nax béykat yi, di leen proposer ay prix yoo xam ne dañoo mooy prix plancher bi. Jëndkat yi ni mel, ñoom xamuñu ne ñu ngi ci ay risques yu rëy.
Ces acheteurs là courent d'énormes risques.
Ñu daal di ko tàmbale depuis le 25 novembre bi weesu, campagne yu njaayum gerte gi ba fi ñu toll nii doxul ni mu waree ci biir diwaanu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Waxtaanee ceeb bi la muy jóge biti réew, faw ñu wàññi ko bu baax a baax, jaarale ko nag ci li ñuy wax fexe daal ba yokk chaîne de production bi nag. Loolu mbébétu projet de développement de la chaîne de valeur ci lu jëm ci wàllu ceeb di nag projet boo xam ne ni kii démb lañ ko daal di lancé ca Casamance. Liñ ci dugal ci koppar toll ci 22 milliards ci suñuy koppar. Ziguinchor, Lamine Ba.
Casamance lañu tànn ngir mu dalal projet boobee ndax liñ fi béy ceeb dafa bëri loolu. Projet bi nag bokk na ci li ko gën a tax jóg mooy fexe ba jéegaane bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy def ceeb bitim réew, ñu wàññi ko bu baax a baax. Amadou Tidiane Diallo moom mooy coordonnateur projet bi ca bët Saalum réew mi.
Donc activité yi ñuy prévoir mooy maanaam lépp loo xamante ne war na mën a dugg ci wàllu chaîne de valeur bi ba mën a wàññi li ñuy jéegaane ceeb bitim réew. Donc loolu projet bi ci loolu lay liggéey.
Projet bi nag, fànn yi nga xam ne nag war na ci jublu ñeent la.
Pàcc bu njëkk bi mooy nan la ñuy yokkee production bi, mooy maanaam nan la ñuy yokkee ci biir parcelle rendement yi, ak beneen bi nan la ñuy yaatalee tool yi ba nga xam ni li ñuy produire ren bu dee 10 hectare la, déwén ñu dem ci 40 hectare, yokk production. Loolu mooy composante. Composante deux bi mooy nan la ñuy jàppalee producteurs yi ak organisation ñi nekk ci wàllu chaîne bi, nan la ñuy gën a organiser di ci structuré wu. Composante trois bi nag day gën a liggéey ci wàllu li ñuy wax finance rurale.
Li nga xam nag moom moo topp ci gouverneur bu région bu Ziguinchor te ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu administration ne projet bi am na solo ba tax na ñëpp dinañu xaar seen tànk tubéy ngir li nga xam ne nag mën nañ ko ci mu jëm ci wàllu résultat ñu jot ko. Babacar Niang.
Gouvernement wu Sénégal dafa teg ay projet ngir Sénégal mën a bay ceeb bi nga xam ne moom la ñuy dundee, ñu bàyyee ko lépp fii ci réew mi. Loolu nag dafa laaj ab liggéey. Ziguinchor dafa nekk région boo xam ne dafa bari ay potentialité yoo xam ne si bu ñu liggéeyee liggéey bu ci war rek, dinañ mën a nekk région yi nga xam ne dinañ contribuer bu baax ci programme d'autosuffisance en riz boobu noonu.
Ndaje bi nga xam ne ñoo ko doon jagleel door li nga xam ne projet boobee jotaay la woon ngir waxtaan ba mën a harmoniser li nga xam ne nag moo di intervention yi, lépp nag ngir projet bi jur ngëneel fii ci Casamance ak li des ci biir réew mi. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wutali Touba Mbacké, 24 heures yoo xam ne ay azkar la wala ay zikr amul taxaw nag buñ ko tàmbalee. Loolu yëpp nag ngir fexe ba indiwaat ambiance su màggalu Touba. Taalibe murit yeeg Baye Fall ak yeneen njaboot daal ñëw rek delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu xalif général des mourides. Pape Balla Gueye demoon na fekke ko.
Pencub juma Daaru Minam bi daanaka xat na lool ngir daal di dajale ay téeméeri téeméer jàpp junni ci ay Baay Faal yoo xamante ne ñoo daal di wuy si wooteek xalif général des mourides. Si kër gi di jib fu nekk, ñu gàddu seeni kurus, gàllu ko seeni loos, sol seeni yére daayira bleu clair foncé, noir, blanc, jaune, vert ak yeneen. Baay Faal yi nag ñu ngi rafetlu bu baax a baax njukkal gi ñuy delloo maam Cheikh Ibrahima Fall mi joxe woon boppam ci ànd ak Serigne Touba Khadim Rasoul. Chérif Assane Sylla bokk ci fédération Kawsara Fall.
Sant Yàlla rek na, alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou lii mu def dellu njukkal Cheikh Ibrahima Fall, maam di ko ci ñaanal baax a baax, ndax it ñun amuñ lu dul Cheikh Ibra, ndax it amuñ lu dul suñu wasila yi, suñu wasila amuñ lu dul Cheikh Ibra. Kon nag loolu bu ko wootee rek dañ ci ànd ak moom. Booba ba léegi nag ñu ngi ci waajtaay ànd ak sëriñ bi.
Ànd bi ak dogug Baay Faal yi ci bésub sikar gi nga xam ne moom la ñu amal, Serigne Abdou Khadre Mbacke doon sët ci Serigne Mbacke Xureja kontaan lool ci édition bi nga xamante ne amal nañu ko di ko sikar.
Am mbégte bu baax nag ak contentement bu baax teewe bisab Cheikh Ibra Fall bii nga xam ne suñu Muntaxa, suñu Basiiru moo ko woote fii ci pencam suñu Basiiru, tudd Yàlla wi.
Fas yéene cee yendu, fas yéene cee fanaan, fas yéene ko yendoo waat suba incha allahu rabbi, di ci sàkku ngërëmal Yàlla jaare ko ci Serigne Touba.
Gannaaw sikar yi, daayira yi ku ci nekk mu ngi wane boppam ngir séddale ay berndek yu ni mel. Mu doon mbir moo xamante ne bu am solo la suñu sukkandikoo ci Sëriñ Mbeng di ab taalibe.
Yëpp am na ak bernde yeeg yëpp, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax tey ñaan ñu fekke ko at yi bare bare te yàgg.
44 ci ay waxtu yoo xamante ne daanaka dañu ko sikkar te amul benn yoon bu ñu ci taxaw, muy édition bu njëkk bi xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal di digle taalibe yi ak Baye Fall yi, ñoom ñëpp ñu ngi jabali foofee ca Daaru Minam. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Dalal Nafissatou Sylla. Nafissatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou Nourou Ba.
Dañu wutali Guinée nag, kaf ñëwoon amal fa kudra di Dadis Camara nag ne pare na ngir daal di wuyu yoon ngir rek daal ñu waxtaane ci li nga xam moom moo fa amoon ca 28 septembre.
Waaw El Hadj, moom mi fi nekkoon ancien président bu transition bu Guinée di capitaine Moussa Dadis Camara egsi na démb ci àllarba ba foofu ca Conakry. Moom nag nee na taxaw na temm nag ngir daal di jébbal boppam yoon ngir lépp loo xamante ne rek war nañ ko leeral ci événement yi nga xamante ne moo jiitu ñu koy daaneel, lépp daal di leer. Aminata Ba lañ ciy àndal.
Pare naa ngir daal di wuyu ju yoon ndax jàpp naa ne yoon bi ñëpp la fi nekkal. Nekk kàddu Moussa Dadis Camara bi mu doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ginnaaw ba mu jógee ca Burkina Faso, fa nga xamante ni fa la nekkoon ba mu jógee ci bopp nguur gi ci atub 2009 ba léegi. Ci 28 ci weeru septembre atub 2009, ay militaire ñoo faatoon lu mu néew néew 157 doomu aadama, daal di violé 109 soxna ci ab stade boo xamante ne fa la ay junni junni doomu aadama yi nga xamante ne dañoo fare woon ci kujje gi daal di nekkoon ci wàccaayu élection présidentielle. Moussa Dadis Camara di wax ni pare na rek ngir daal di encourager procès bi daal di am ba ñi bokk ak ñi faatu woon daal di nekk ci jàmm, peuple guinéen bi ak tamit communauté internationale bi. Ci loolu sax fédération bi xeex ak yelleefu doomu aadama ak yeneen i organisation guinéenne di am yaakaar ni procès bi dina daal di am bi yoon, ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi lu ëpp 12 at ba léegi.
Waaw, ñu wutali Côte d'Ivoire, Éric Zemmour, doomu France boobu ma nga foofee.
Mu doon nag destination boo xam ni kenn xaaru ko woon ci ex polémiste extrême droite ak candidat ca élection bu France, élection présidentielle yi ci atum 2022. Éric Zemmour di doomu France, waaye ay maamam nag sokke ko ca Algérie. Li muy jiital ci ay kàddoom di sàmm ay intérêt réewu France, doon itamit kuy xeex lii di immigration ca réew moomule. Démb ci guddi nag la egg ca Côte d'Ivoire ci ab vol ordinaire. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango bi ñu toogal foofee ca Côte d'Ivoire, kenn xamul dara ci boobu déplacement. Lu mu ñeme nag wax ak lu mu ñeme wax lool nag ci rajo yeeg télé yi, moom Éric Zemmour dara sennu la ci bopp ci boobu déplacement ca Côte d'Ivoire. Dañuy utali rek, El Hadj Seydou Nourou Ba, ca Éthiopie, ndax foofee nag troupe yi, maanaam soldat yu Éthiopie, daal di nañu nanguwaat ab dëkk foofa ca Tigré. Gouvernement bi nag daal dina koy xamle ne troupe yooye nag daal di nañu nangu dëkk bi di Alamata, bokk ci Tubré ci Tigré, ci loxooy rebelle yi. Ñooñu tamit, rebelle yooyee ñu jàpp ni ay terroriste lañu. Jamono ji ñuy wax ak yéen, dañaa daw, kenn gisu leen. Bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bi nag, loolee doon jéego bu njëkk ay weer a ngi nii ngir rek ñu daal di mën a am jàmm tuuti rek ca dëkk boobee di Tigré, nga xamante ne coow li bëri na fa loolu.
Bésub tiis daal lañu daal di amal gannaaw ba ab bateau suuxee foofu ca Madagascar.
Waaw Seyid, naufrage bu metti ba 85 nit ñàkk ci seen bakken ci 138 passager yu ñu nekkoon ci gaal gi tuddoon Francia. Ñu jàpp ni nag sax bilan boobe mën na doon bilan bu définitif. Ñu ànd ceeg Ibrahima Diakité ci ay leeral.
21 néew lañ génnee ci ndox mi, mu dooleeku ci 50 néew yuñ jotoon a génnee. Loolu gannaaw ba bato bi suuxee altine gi jàll. 85 bakkan ñoo faatu ci jéye ji. Bu ñu sukkandikoo ci autorité portuaire, maritime et fluviale, néew yooyu xamaguñ leen, waaye secouriste yi fekk nañ ci ñoom ay karante wala ay koppar. Fu mu ne nii ñu Ñu ngi leen di rawale ca île Soanierana Ivongo. Mu am sax yenn ñi ñu jot a yóbbu ci stade municipal ba ngir seen mbokk yi tollu ci 200 famille mën leen ràññee. Ci loolu ab mees danañ ko fa amal. Président Madagascar moom xaatim na deuil national ci bés bi ngir ñaanal leen.
El Hadj Saïd Nourou Ba, loole mooy li gën a fës ci xibaaru biti réew yi.
Jaajëf Nafissatou Sylla.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
El Hadj Seydou Nourou Ba, maa ngi lay ziar.
Dañ koy tàmbale classement wu FIFA bi.
Waaw, classement FIFA bu mujj ci atum 2021 bi daal dinañ ko siiwal ni ki tey ji suba gi. Sénégal ba tey fa mu ne woon fa la féete, moo di première nation africaine. Ca wet la Maroc moo fa ne ca ñetteelu place ba nag ñi di waa Algérie. Ci classement mondial bi, Belgique moom moo jiite, Brésil topp ci, France féete ci troisième place, Angleterre quatrième, Argentine cinquième. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane lii di Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni danañ ko daal di amal ca Cameroun ci weeru janvier lay daal di door. Sénégal nag mu nga ca. La ko jiitu moo di ëllëg kii di sélectionneur national bi di Aliou Cissé dana amal jënoo ak taskatu xibaar yi ngir fas yéene siiwal liste joueurs yi nga xamante ni ñoom la tabb ngir ñu daal di teewal Sénégal ci yooyu le jongante. Lu wóor te wóor moo di am na ñi nga xamante ni dañ ne moo di cadre yeeg ñeneen ñi. Surprise nag mën naa am, waaye lu ci mënti am rek na doon équipe bi nga xamante ni dana méngoog li nga xamante moom la ñuy xaar, maanaam doon équipe bu homogène ba pare am équilibre. Loolu nag moo di kaddu Mohamed Gandour di suñu consultant.
Suba suñu entraîneur national, coach bi Aliou Cissé, dafa war a choisir suñu gaynde yi ñi war a dem défendre couleur Sénégal. Tey lu ma mun a wax ci loolu mooy am na ay jafe-jafe bi laal suñu joueurs yi, maanaam blessures yi, maanaam manque de compétition bi. Tey xam naa liste bi moom Aliou Cissé wan nañu depuis quelques mois, depuis quelques années que liste bi dafa am continuité, dafa am logique. Li joueur mu doon sélectionné mooy joueur am, mais tey dina am ay jafe-jafe, maanaam Crépin Diatta dafa blessé, donc tey il faut mu war a ut kan moo war a remplacer Crépin Diatta ci côté bi, wala tey ban système la ñu war a teg ci terrain bi, ban animation la ñu war a teg ci terrain bi. Loolu daf koy obligé mu dem seetaat ay yeneen profil de joueur. Donc je pense que tey bon, ñun nekkuñu entraîneurs yi, nekkuñu comme lu ñu ko waxee, nekkuñu ci boppu sélectionneur bi. Moom moo xam ban joueur moom moo habitué di convoquer depuis quelques années. Xam naa am na lu mu war a préparer pour coupe bi, parce que maanaam lu ñu war a wax yépp ci football, da ngay am sa plan A, di am sa plan B. Tey plan B bi dafa war a génni. Tey coach bi dafa war a dem seetaat ay joueurs yu bees wala ay joueurs ñu mus a ñëw ci équipe bi, mun nañu apporter dara. Donc seetaat soit ñu changer système de jeu bi, animation bi, wala ñu changer carrément joueurs yi di continuer lu ñu doon utiliser.
Ñu dal di wéy ba tey di waxtaanee football, waaye bi la yoon lii di championnat Sénégal Ligue 2 bi. Tey jii la ñoo fas yéene amal seen jongante ñeel seen cinquième journée ca stade Maniang Soumaré foofu ci bu 15h jotee, diggante Walidane bu Thiès lay daal di doon ak ñii di waa Oslo. 17h, Thiès FC dana fa tase ak itam ñii di waa Demba Diop FC bu Mbour ca stade Fodé Wade ca Saly. 16h30 tey jii ci ngoon, diggante stade de Mbour lay daal di doon ak Sonacos bu Bawol. Stade Ibrahima Boye ca Mbao, 16h30 tey jii ci ngoon, diggante étudiant yu Ndakaaru lay daal di doon ak ñii di waa Port ca stade Massène Sène. Fatick, 16h30, jamono bu Fatick moo fay dalal ñii di waa Kër Madior bu Mbour ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye. 16h30, Union Sportive bu Ouakam dana fa tase ak ñii di waa NGB di waa Ñaari Tali ca stade Alassane Djigo ca Pikine. 16h30 ba tey tey ji ci ngoon, diggante Renaissance bu Dakar lay daal di doon ak Amitié FC. Ci lu jëm nag ci classement Ligue 2 bi, premier Stade de Mbour 10 poñ la daal di am, deuxième Sonacos 7 points. Ñii di Demba Diop FC ak Amitié FC ñoo féete ci avant ak place bu mujj bi ci jëm ci lu classement bi. Ligue 1 bi moom, démb la ñoo jeexal li nga xam te ne moo di seen juróomeelu journée, match yëpp ñu jot ko football. Waaye li ñu si mën a jàpp daal ci jàngat moo di Casa Sports jamono gi moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi gannaaw ba mu amee ndam ci dëkkam démb stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor, diggante ak Linguère bu Saint-Louis, daal di kon bokk foqati place boobu la ci Teungueth FC mi nga xam te ne moom démb dafa ñàkk 1-0 ci diggante mag ñii di waa CNEPS Excellence bu Thiès. Waaye waa Teungueth yooyu le ñoom ñi nga féete ci ñetteelu place bi. Ñaareelu place bi nag, Guédiawaye Football Club moom moo fa daal di nekk, moom mi nga xamante ni dafa jëlee match nul démb ci diggante mag ñi nga xamante ni ñu di waa Ndiambour bu Louga foofule ci stade Alboury Ndiaye. Ñu daal di ko jeexale ko wàllu football ci biti réew ak lii di Boxing Day bi. Boxing Day bi ngeen ko déggee nag moo di championnat Angleterre, match yi nga xam ne dañ koy amal ci.
Ci période Noël bi, ndax tradition la foofu ci ñoom. Bu ko daa defee, ñëppay tëj seen kër, dem wutal stade, mag ak ndaw, gu nekk mag ak ndaw, góor ak jigéen, daal di kon bokk dem ci stade, ndax tradition la fa. Fi mu toll nii nag, ñu nga doon am xel ñaar ni Boxing Day bi dana amam déet. Waaye lu leer te leer moo di ñoom nee nañ tradition boobu danañ ko daal di respecté. Waaye dafa am lu ñuul sa sow ma, moo di Liverpool bu Sadio Mané. Ñoom bokkoon nañ ci équipe bi waroon football jour boobu, waaye match boobu dañ ko dàq ba jëmmi jamono, ndax mbas mi di coronavirus moo dal di ñëw lëmbaaje équipe Leeds bi nga xam te ñoom lañ nar a tasal ci Boxing Day bi.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu mu néew néew wala sax lu mooy 5 fan ngir ñu teg train express régional di TER bi ci raay bi. Waaye nag njàqare la jur foofe ca Rufisque ñeel taximan, ndax ñu ragal a ñàkk seeni client, ndax ñu daal jàpp ne daal dina métti ñoom lool. Reportage du jour, Abdou Diouf Diagne.
Dakar, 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 Padoua, Liberté 6, Dakar, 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 Colobane pompier, ñëw leen mu gaaw, waaw, Dakar, Dakar.
Baatu coxeur boobu di woo client yi nga xam ne ñooy dem Dakar tey jël taxi yi nekk ci garage clandestin bi nekk fu soriwul dara route nationale bi. Léegi nag coxeur ak taximan yi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb boobule am ay jafe-jafe yu tar ndax seen wujju wi di train express régional bi waaj a ñëw. Moussa Diallo kenn la si ñoom.
Xam naa moom bu tàmbalee moom, wax dëgg fa Yàlla, liggéey bi dina sooxe moom. Waaw, dina sooxe bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que dul dara sax ba su ñun ñii sax suñu liggéey bi nii sax des fois day sooxe ndax tali bu xat.
Gis-gis bu ni mel tamit la naataangoom bi daal di am.
Ak circulation bi ni muy mel, boo gisee loo xam ne wóor na la ne mun na la dimbale nga bañ a jaar ci circulation bi, jàpp naa ne moo lay gënal. Kon jàpp nañ ne mënuñ cee ñàkk am ay jafe-jafe.
Ëpp leen yaakaar fuuf. Aswilaan jàpp ne lii ay fan rek lay doon. Gis na ne bu coow li yépp weesoo, nit ñi danañ faral di ñëwaat di jël seen woto yooyu le di dem Ndakaaru.
Sénégalais daa bëgg lu bees. Ragal nañ ne daal bu commencé bees moom, liggéey bi dina xaw a sooxe ci oto yi, mais am nañ yaakaar ne buñ demaatoo ba ci kanam, client dinañ wàññeekuwaat ñëw fii quoi.
Dooruk liggéeyu train express régional la, mbégte mu rëy lay doon ci lii mu nit ñu takku ñi nga xam ne saa su nekk ñooy tàncaloo ci route nationale bi di xaar woto bokkoo yi nga xam ne moo leen di yóbbu biir Ndakaaru. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Abdou Diouf Junior.
Dal leen jàmm. Scandale bu jàll xejal ba ca des. Tey jii yëglekaay yépp xëyee ko ci seen xët yu njëkk. L'Observateur moom moo ci jiitu di ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci 2 milliards ak 400 millions yoo xam ne ci wàllu kopparu Sénégal daal dinañ koy jëlee foofee ca Trésor. Lettre bu inspecteur du Trésor bi di El Hadji Abdoul Aziz Diop, 487 millions yoo xam ne avance la ñu war ko jox collectivité territoriales yi, 800 millions ak 72 yoo xam ne dégagement de fonds la. Loolu yëpp mën ngeen ko gis ci biir L'Observateur. Mathieu Bakali dikkaat na ci page 3 bu quotidien bu groupe Futurs Médias. Média yëpp tey jii xëy itam wax ci mbiru Locafrique ak SAR, Société africaine de raffinage. Enquête mi dikkaat ci wàllu contrat bi jëm ci wàllu approvisionnement bu SAR, ni Locafrique daal dina takk ndiggam ba mu dëgër, fas yéene nag jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa SAR. Moo taxit ñu ngi waajal benn plainte boo xam ne ca Londres lañ koy jëmee, te itam di sàkku ci SAR mu fay ko ci ay ndàmpaay lu toll ci 170 milliards ci suñu koppar. Avocat yu Locafrique di naqarlu boruk SAR boo xam ne bàyyiwuñu ci xel ba mu yegg ci 53 ci ay milliards ci suñu koppar. Xaadim Ba kon génn na lépp lu mu mën ngir mën a jàmmarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa SAR. L'Observateur moo ko xamle, mu ñeel plainte bi ca Londres ak itam ndàmpaay yi nga xam ne mu ngi koy sàkku. Suñu sukkandikoo ci L'Observateur, Locafrique ci boppam daal dinay am benn ndam bu njëkk, ndax Petrosen ak SAR mujj nañ leen débouté ci wàllu tribunal du commerce bu Ndakaaru. Ak lu ci mën di am, wàllu pétrole bi moom dafa mel ni ay naxee mbaay da cee am, ndax 700 milliards yi ci nguur gi diggee, daanaka at mu nekk douane ak impôt daañu def lu ko ëpp. Suñu sukkandikoo ci Njogu Cissé bu Tribune, 2619 milliards at mu nekk ñaari kër yooyu daañu ko dugal ci gafak réew mi. Li ci firnde rek mooy ci atum 2020, li ci firnde rek mooy ci atum 2020 douane dugal na ci gafak réew mi lu toll ci junniy milliards. Ñuy wéy di wax ci ay milliards, ndax fileeg 2044 Soleil mu ngi ñuy xamal ne Sénégal dina am lu toll ci 305 yi ci ay milliards yoo xam ne mu ngi koy jëlee ci négociation bi ñu négocié waat ci wàllu convention d'exploitation bu autoroute Dakar AIBD. Loolee nag li ko waral, suñu sukkandikoo ci Laas, moo di nguur gi dafa jël ci capital bu SECA lu toll ci 25 ci téeméer boo jël. Macky Sall kon daal dinay joyanti erreur boo xam ne Abdoulaye Wade moom moo ko defoon, suñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Sud Quotidien mi ñuy fàttali ne redevance domaniale ba jóge na ci 200 dem ba 800 millions ci suñuy koppar. Koppar yi ba léegi ci la ñuy des bi la yoon nag ci mbiru yoon ak ñaari gendarme yi nga xam ne ci wàllu trafic passeport diplomatique yi tegoon nañ leen loxo. Li ci gën A fës ngeen mën ko fekk ci Source A. Ci mbir moomee la ñuy des ba léegi, ndax jafe-jafe dox na ci diggante gendarmerie ak police. Juróom benn doomi aadama yi ñu ci tegoon loxo, nee nañu yóbbu nañ leen kaso. Les Échos moom moo ñu ko xamal te yokku ne PV bi nga xam ne police moom moo ko bindoon mu ñeel gendarme yi nga xam ne doon na leen déglu te amu ci wareef, yooyu le PV gisatuñ ko kiy gët. Libération moom li mu gis moo di fële ca Yoff, banditisme foncier moom moo fa am, braquage dëgg la. Lu toll ci 22,852 ci ay mètre carré moom la ñu ràndal ci ñoo xam ne dañu ko donn ci seeni waajur. Li ci gën a fës mi ngi ci journal Libération. Ñeenti yoon libéré nañu ko gannaaw bi ñu ko tegee loxo moom Guy Marius Sagna ci 8 at yi ñu weesu. Ñeenti yoon libéré nañ ko moom Guy Marius Sagna gannaaw bi ñu ko tegee loxo ci 8 at yi ñu weesu. Affecté nañ ko itam juróom benn yoon Guy Marius Sagna, ndax bi la yoon nag dafay bëgg a jël liberté boppam, ndax moom nee na dafa bëgg ñu teggil ko 3 at yii di ñëw bépp yëngu-yëngu ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dënkoon ci ministère de la Santé, ñu naan ko disponibilité. Kon Guy Marius Sagna dafa jëngu suñu sukkandikoo ci Vox Populi. Jëngu yi itam ñii def nañ ko ñoo di waa Sàmm Jikko Yi, ndax ñoom démb la ñu yóbbu ca Assemblée nationale projet de loi boo xam ne liñ ci namm moo di ñuy daan ngóor jigéen fii ci réew mi. Proposition de loi ba mu nga ca kaw taabal bu Moustapha Niass di njiital Assemblée nationale. Suñu sukkandikoo ci Le Quotidien mi xamle ne test la bu mag a mag boo xam ni mu ngi xaar nguurug Macky Sall. Nguurug Macky Sall boobee, li tax mu doon ci moom ab test, suñu sukkandikoo ci journal bii di Le Témoin, moo di pression mu ngay jógee ca bitim réew di dal ci kaw moom jiitu réew mi, waaye itam pression ci biir réew mi bàyyeekoo ci kilifay diine yi. Daañu xam fan la yëf yi di mujjee. Loolee Témoin moo ñu ko xamal. Ndax ñaari doomu Sénégal yi dinañu football finalu League Cup fële ci Angleterre? Laaj bi samp na, Record moom moo ko samp. Li ko waral moo di journal bi dafa gis ne Chelsea bu Edouard Mendy ak Liverpool bu Sadio Mané dem nañu demi-finale. Stade moom li ko soxal tey jii moo di championnat bu Espagne, muy xamle ne Real moom teguwaat na ci yoonu ndam. Sunu làmb jox kàddu gi Mamadou Ali Mbaye, moom mooy kiy tàggat Balla Gaye 2, muy xamle ne bépp mbër boo xam ne taxaw na ci kanamam dina ko duma te dina ko daan. Ñu yendoog jàmm.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Yegsi nañu ci waxtaan wi gis-gis. Ñu ngi ci ligne bi ak suñu ñaari gan di Pape Malick Ndour, moom mooy DG bu Prodac. Maa ngi leen nuyu, Pape Malick Ndour.
Maa ngi lay fay bu baax.
Jaajëf. Ñu ngi tam ci ligne bi ak kii di Cheikh Ndiaye, di conseil municipal ca Kër Samba Kane. Ñu ngi leen nuyu bu baax, Cheikh Ndiaye.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Jërëjëf. Ñu ko tàmbaleeg DG bu Prodac, Pape Malick Ndour. Ni ki démb naanaka sax laata boobu am na reportage yu bëri ñu fi jot am ci ay gox yoo xam ne daal dañoo jàpp ne dak yi daal dafa sax dem ba mujjee nekk daanaka ab gént, ndax jafe-jafe yi bëri na. Gis nga sax Kër Samba Kane li ñu waxoon ne dañu joxe dak bi ci weer wi ñu ne weeru décembre, ka mujjee dakkal, ndax sax dañoo dem ba nangu suuf sa. D'abord dañu tàmbalee foofee, lu ko waral?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci invitation bi. Li ma bëggoon leeral d'abord mooy que DAC yi amul benn jafe-jafe, amul benn difficulté. Bu ñu ñëwee en 2019, gisoon nañ ne effectivement am na ay difficultés fi amoon, parce que DAC yu bëri ñu ko doon wax, benn rek moo ci amoon bu ñu ñëw en 2019, man ak madame le ministre de la Jeunesse nee na Fatou Tall. Baax na nag ñu taxaw seetlu, xool lan lañ fi def bi ñu fi ñëwee ba léegi. May leeral ne bu ñu ñëwee fekkoon nañu Kër Momar Sarr mu nekkoon à l'arrêt depuis 2017. Tey soo demee Kër Momar Sarr, pare na, président inauguré na ko. Ñun suñu bopp, ñun ñoo démarré en 2020 ak en 2021 les DAC de Kër Samba Kane ak les DAC de Sangalkam. May leeral ne DAC Kër Samba Kane boobu ñuy wax tey.
Waaye waaw, mais yéen ñaata dak ngeen waroon a.
Waaw, fa laa jëm, dinaa conclure, moom laa lay leeral nii balaa may conclure. May leeral ne DAC Kër Samba Kane boobu ñuy wax, 2014 ba léegi ñu ngi ko doon wax. Il a fallu ñun bu ñu ñëwee 2020 janvier la DAC bi di soog a démarré. Tey lu ñuy wax mooy DAC bi kañ lay pare déet. Je pense que foofu am na avancé bu su am. Sangalkam wax naa ko sànq. Yeneen DAC yi fi nekkat mu yeneen ñetti DAC, dama lay leeral ne ñun barki démb la ñu mujjee attribuer les marchés pour que Boulel ak Fafakuru ak Dodji ñu mën a démarrer DAC yi. Donc en 2 ans lan lañ fi def? Démarré nañ fi ñaari DAC, terminé nañ benn DAC, te yaakaar nañ incha Allah ci 2022 bi ñaari DAC yi ñu démarré muy Kër Samba Kane ak Sangalkam dina pare.
En 2 ans ñaari DAC, en 2 ans ñaari DAC, wax dëgg Yàlla. Ci ñaata DAC?
Mais
ñaata DAC, ci ñaata DAC yi ngeen war a def?
Waaw, da bul wax loolu, da nga naan depuis 2014 ñaata DAC am? Benn DAC moo amoon. Ci 2 ans ñu def ñaar, di waaj a terminé troisième bi. Yaa ngi dégg?
Seen bébé ñaata la?
Ba pare démarré yeneen trois muy six DAC.
Ñaata mooy seen mbébét?
Li nga xam ne moo fi am. Léegi nag, li nga xam ne moo am situation Kër Samba Kane, effectivement arrêt am na ci travaux yi. Loolu on le confirme. Li waral arrêt bi laa lay leeral. Arrêt bi li ko waral mooy y a eu quelques difficultés avec l'entreprise Israël Green 2000. Du difficulté xaalis, amuñu dërëm bu ñuy toppee ñoom, amuñu dërëm bu ñuy toppee état, mais dañoo am ay quelques jafe-jafe ñoom ak waa impôt par rapport ak contrat bi ni ñu ko signé ak yu mel noonu. C'est des problèmes administratifs yoo xam ne ñu ngi nekk di ko régler. En attendant nag ñoom ñu arrêté chantier yi pour régler problème boobu pour mën a avancer.
Maa ngi ñëwaat yow ci beneen laaj jëm ci Cheikh Ndiaye, conseil municipal ca Kër Samba Kane. Problème bi ñoo ko déggandoo, dégg nga li DG bu Prodac wax di Pape Malick Ndour. Yow nan nga gisee mbir yi ak loo ci indi ci loo xam yow?
Waaw, di leeral rek ni jërëjëf d'abord, di rafetlu invitation bi. D'abord ñun defuñu bilan wu Pape Malick Ndour, bilan wu état bi defar bi initié woon Prodac bi moom la ñuy def ñun. 2014 dañ ko commencé woon, ñu ni d'ici 5 ans dag yi dina pare, dina générer 3000 emplois sont prévus. Ñun ñu ñëw ba 2021, 2020, ñu ne dag yi ñu ngi en l'état de commencement, kon il y a problème. Ñu ni déjà dag yi li ko taxoon a jóg kenn mënu koo ñaawlu, képp kuy Sénégalais wala ngay doomu Kër Samba Kane rafetlu nga ko, parce que emploi yi mu waroon a générer ak ressources yi mu waroon a capter ak activités yi mu waroon a kii indi foofu, ñëpp a ko rafetlu, muy pisciculture, aquaculture et cetera, élevage, mooy loolu. Ñëpp bëggoon nañu loolu am. Mais la réalité est que plateau télé bu ñu toog ñoom dañuy bàkkoo naan dag yi ñu ngi avancé, dag yi léegi ñu pare. Bu ñu joxee bu ñu ca eggee ñu indi beneen lay. Ñu ne loolu daal ñun moom la ñu constaté, mais nag raison bi ak solution yi vraiment ñoom la incombé, ndax ñoom la ñu jox budget pour ñu réaliser dag yi Kër Samba Kane.
Pape Malick, dégg nga li mu wax, 3000 emplois, daanaka 3000 emploi la ñu waxoon ci jamono ji la. Ñaata emploi ngeen indeegum ci dag yi?
Moom Cheikh lu mu wax mu ngi mel ni politicien la, ndax moom bu muy wax sànq ci tubaab ñëpp déglu nañu problème mu dag Kër Samba Kane lay wax. Ñu koy yow nga posé ma question par rapport ak dag yi de manière générale, moom muy def extrapolation. Damay leeral dagu Kër Samba Kane li fa am mooy tey jii li ma wax ci tubaab mooy 80% ci liggéey bi def nañ ko. Moom loolu lay bañ, ndax peut-être du ñàkk dafa nekk ci ay situation politique ak yooyu, bëgg peut-être population bi xam ne moom itamit léeg-léeg.
Waaye mais nag 80% liggéey bi far ngeen dakkal ko.
Dama Dama lay leeral.
Li problème bi.
Xam nga tey su ñu nee dafa am lu taggatémbe ci liggéey bi wala liggéey bi toxul, dama koy ne loolu du dëgg, amul. Xam nga li am mooy liggéeyu Kër Samba Kane bi mu ngi à 80%. Fii laa koy waxee.
Kon dakkul, taxawul.
Waa, baal ma yeggale rek, bul ma dagg. Kër Samba Kane sorewul, ña fa ne ñu ngi may déglu. Liggéey nañ ko ci 80%. Donc liggéey ba dafa yéex ak liggéey ba tàmbalewul, loolu je pense que waxu amul la. May leeral ne sànq ba dina ko waxaat problème mu ndox, damay bañ mu wax ko ci erreur, parce que tamit nit doo wax loo xam ne sa waa dëkk dañuy xam ne yow sax est-ce que yaa ngi dem ci dëkk ba. Sànq wax naa ko ci tubaab, mu ne ma waaw forage bi nekkul Baba Garage. Saa waay, barrage garage forage bi ñu bëgg def mu ngi nekk Meewdu Kan, dëkk bu tudd Meewdu Kan, nekk commune de Baba Garage, foofu la affaire bi nekk. Loolu moom sànq wax na ci tubaab ne non non non, affaire bi biir Kër Samba Kane la amee, xamul lu muy wax. Donc nit su fekkee da ngay ñëw ci rajo wala ngay ñëw ci télé, da ngay wax li nga xam ne moom moo am. Li am ba solo daal mooy ñun démarré nañu liggéey bi. Liggéey bi continué nañu ko ba 80%. Am na ay quelques difficultés administratives yu am ba tax ñu arrêté ko, te loolu je l'assume et communiqué nañ ci bu yàgg. Li ci am solo mooy incha Allah dinañ régler problème bi, te bu soobee Yàlla ci 2022 bi liggéey bi dina tàmbali, dina jeex, ñëpp mën a liggéey comme moom ni mu ko waxee ne liggéey yu bëri ñu ngi koy xaar foofu ñu mën ko réaliser au bénéfice de toute la population de Kër Samba Kane, mais au-delà de toute la population du département de Bambey. Ma koy waxal ne moom waa xaaral baal ma. May foofu laay daanalee. Moom su fekkee dafa bëgg défendre intérêt Kër Samba Kane, li ma koy ñaan mooy na waxtaan ak dëkkandoowu Meewdu Kane yi di wax ne ndox du dugg foofu bu ñu defee foofu forage. Moom su fekkee dafa bëgg défendre intérêt population.
Waaye wuy ma nag Pape Malick, instant bi ni ci teg la ñuy waxtaanee, déedéet, ci teg la ñuy waxtaanee rek, nañ ci yem ngir Yàlla, nañ ci yem.
Waaw, non non, dama koy wax, non non, damay man ci njëkk ak teraanga laay wax.
Waaw, nañ ci yem rek, nañ waxe dag yi.
Waaw.
Bul extrapoler tamit, waaw.
Non, dag yi la ñuy wax. Dag yi dañoo war a def forage pour Kër Samba Kane baax. Te forage ba tey jii am na lu ko bloqué, dañ ko koy yëgal moom pour mu xam ko. Ba pare ñaan ko ci en tant que conseiller, en tant que doomu Kër Samba Kane, en tant que ku bëgg Kër Samba Kane, mu dem ñaanal ñu population ba ci jàmm ak teraanga ñu def forage pour dag bi gaaw. Ndax loolu bokk na ci lu tagal mbir mi jëmbe.
Très bien.
Loolu mooy li ñu koy wax, nekkul xuloo, nekkul xeex, mais informer nit ki pour mu xam la bonne information, yëg li xew, xam ne su waree def dara pour dëkk mun a am développé.
Ba
Lii lañ koy ñaan mu def, mais pas ñëw ci rajo di wax loo xam ne amul.
Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye, dégg nga lu mu wax, ndax yow dafa am peut-être information yu amul ne liggéey ba taxawul, mu ngi woy ci 100 boo jël 80 ya.
Waaw, xam nga moom dafa nekk ci logique confrontation wala werante wala yooyu defante, te ñun dañoo nekk ci logique rek leeral nit ñi, waxtaanee mbir moo xam ne jafe-jafe la ñu bëgg ci saafara. Moom bi émission français bi jeexee ci lañ ko woo, renseigné ko ni ko Meewdu Kane semaine bii nii dem nañ négocier ak ñoom ba ñu nangul ñu loolu. Xam nga semaine bii lañ wax. Kon loolu du lu yàgg, du lu bees la.
Mais ñun information yi ñu amoon mooy Sam Ngom la ñu waroon a bënn forage, def adduction d'eau bi mu ñëw ci DAC bi, ndax fii DAC bi nekk, nappe bi dafa sori ba nga xam ni mënuñu ko gas pour am ndox mi ñu soxla pour démarrer activité yi ñu bëgg. Moo tax ñoom dañuy def dem bënn forage feneen, def fa adduction d'eau, mën na réaliser loolu. Loolu nag ñoom Sam lañ ko prévoir. Li may wax lu leer naa ñi la. Bi ci des mooy ñun ñëpp li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na antu 2022 janvier, Yàlla nañu inauguré DAC bi ba emploi yi am, xëy am, ndax loolu moo ko taxoon a jóg. Mu nekk en droite ligne avec le PSE, surtout avec son axe 1 et 2. Mais li ñu la mën a wax mooy actuellement moom Pape Malick Ndour wax na le 2 décembre ni DAC bi fii ak 8 mois dina pare, loolu amul. Nee na Fatoumata Tall wax na ne dugal nañ 29 milliards ci DAC de première génération yi. Ñu ngi commencé woon en 2014 ba léegi ko Samba Kane dara nekk fa lu dul ay bloc administratif yu ñu fa commencé aménager ak tali bu ñu defar mu jógee ko Samba romb kay Rama Paate dem ci DAC bi. Loolu c'est la réalité. Moom dama koy interpellé, 80 % yi muy wax, c'est des chiffres abstraits. Dama bëgg mu wax ñu ne ñu lii lañ fa def ak lii ak lii ak lii. Kon lañ war lañ def par rapport lañ fa war na def, kon egg na ci 80 %. Mënoon ni da nga indi, da ngay defar DAC, di defar ay activités, te yow foofu aménagé goo fa point d'eau bu existant, aménagé goo fa électrification, nga ni DAC bi état d'avancement bi nekk na ci 80 %. Ça c'est une aberration. Ñun ñëpp loolu lañ bëgg ñu inauguré ko mu commencé, mais dañ koo gëmul. Mais loolu la ñuy ñaan.
Dégg nga Pape Malick Ndour, ci lim boobu nga indi, en fait ku ne mu ngi tax fi mu taxaw. Yow wax nga, dégg nga ko, tontu na. Dama ñëwaat rek nag yow ci li nga xam ne wax na ko sànq, mooy DAC yi ñu bëri dañ ca yaakaaroon ay emploi, 3000 moo nekkoon mbébét gi. Ci jamono ji la ñaata emploi ngeen nekk?
Balaa may tontu si loolu, dinaa apporter quelques éclairages. D'abord dama koy yëgal ne bu muy wax loolu, c'est que ne man sama temps de parole jeex na. Mais bu muy wax loolu, man sama bopp maa ngi nekkoon en rapport direct avec le sous-préfet de Baba Garage. J'étais en rapport avec les populations de Baba Garage yi nga xam ne dëkk Mewndu Kan la ñu dëkk, am ay nit ñoo xam ne ñoom la ñu yónni Prodac pour ñu waxtaan ak ñoom. Am na ko tudd Joxaane ak tudd Kan ci loolu. Wax ne clairement ñun lu ñuy wax xam nañ ko, moom moo xamul lu muy wax. Nit nag su fekkee da ngay wax pour défendre sa intérêt dëkk, dafa am foo ko war a teg, ci xam-xam nga ko war a teg, ci dëgg nga ko war a teg. Li nga xam ne moom la wax ne foofu benn yoon moo fa nekk ak ay bureau yoon, je suis désolé mais c'est faux. Xam nga lan moo des ci DAC bi tey? Serre yi monté nañ ko, couvrir ko, xëccu ndox bi mu jeex. Loolu moo des ci liggéey ba foofu. Ñaari mbir yooyu ñoo fa des. Moo tax les 80 %, c'est de la réalité, c'est du concret. Képp ku sérieux xam lu ñuy def foofu lan la.
Kañ lay pare? Kañ lay pare?
Son information, voilà, wax nga sànq ay courant yooyu. Son information bi mu war a am mooy ñun xam nañu comment on va régler ce problème là. Maintenant nag li nga xam ne moom nga wax ne DAC yi lan moo tax ñu am jafe-jafe, ñëpp xam nañu ne ñun on a hérité d'une situation très difficile. Loolu yaakaar naa Prodac ñëpp gis nañ ko. Am na ñu bëri ñoo yaa xam ne yaakaar nañ ne heure bi war nañ wax leneen loolu Prodac, mais li am solo te ñu koy wax en toute dignité, en toute responsabilité.
Waaye mais nag Pape, yëf yi mu ngi bëgg yàgg de, ëpp na 6 ans, 6 ans tey de.
D'accord nañu loolu, d'accord nañu loolu.
Yàgg na trop.
Wax nañ ko plus, waaw, dama ne d'accord nañu loolu. Accepté nañu loolu. Mais li am solo, suñu waree wax, dañuy wax li nga xam ne moo fi xew ci 2 at yi fi mujj. Mooy li ma la wax sànq. Am na ay progrès yu am solo yoo xam ne wax nañ ko. Il y a cela 2 ans, soo doon wax waxu daggu Kër Samba Kane, doo doon wax ay travaux yi waaj a pare, doo doon wax ay waxu ndox ak waxu garage, ay waxu kañ la liggéey bi di démarrer. Te loolu quand même il faut avoir la dignité de le reconnaître, il faut avoir aussi l'honnêteté de dire que lii moo fi xew. Ñun xuloo wuñ, werante wuñ, ñun ñëpp ay sénégalais la.
Léegi yow boo ñëwee ci 80 % liggéey bi fa la nekk, ndax mun nañ am peut-être app ne mun na pare feek foofu?
Waaw, dama déggoo li ma wax sànq, dama la ne travaux yi bu ñu ko entamé ba fu ñu toll nii, on était dans quelle phase? Dans la phase de l'inaugurer d'ici le mois de janvier. Maanaam d'ici un mois et demi wala dara, foofu la ñu tolloon. Maintenant nag ma reconnaître ne am na arrêt bu fa am fu mu toll nii. Arrêt boo xam ne newul ñoo ko provoqué, parce que du problème mu xaalis, du problème mu dara. Mais Green 2000 ci contrat bi mu signé woon ci état wu Sénégal, te mu nekk contrat bu yàgg fi amoon, moo am ay quelques jafe-jafe ak waa l'impôt. Ñoom ñuy nekk di régler problème boobu, loolu moo andi arrêt bi. Ñu ngi nekk di ko liggéey, mais li leer ba leer mooy ñoom suñu démarré waat travaux bi ak buñ koy tàmbaliwaat ak bu muy pare, ñaar benn weer ak genn wàll ba 2 weer lay nekk. Loolu moo nekk li fi nekk la réalité. Loolu on l'informe et loolu c'est valable pour partout. Ma ci profité ci occasion pour wax ne nag ñun dem Kër Momar Sarr pare na, Kër Samba Kane ak Sangalkam incha Allah gëm nañu ne dina bokk ci 2022 bi. Yeneen ñetti DAC dinañ ko démarrer incha Allah ci 2022 bi.
Ñu ngi xaar.
Te en 2 ans et demi de présence loolu lañ fi def. Te loolu yaakaar naa war nañu am honnêteté nangul ñu li nga xam ne def nañ ko, mu nekk lu rafet loo xam ne ñun ñoo ko defal pour jeunesse Sénégal. Def ko pour nit ñi xam ne liggéey mën na am ci Prodac.
Ñu ngi xaar. Cheikh Ndiaye, dégg nga li Pape Malick Ndour wax, ndax jàpp nga ne tey mun nañoo daal jàpp ne foofa ca Kër Samba Kane DAC bi yaakaar da ci am wala amatu ci?
Ñun de yàkkamti nañ trop date bi pare, mais daal sunu yaakaar xam naa ni bariwu ci, parce que boo xoolee bi mu commencé ak léegi 2014, waxuma waxu Pape Malick Ndour, waxu Prodac bi laay wax man, de manière état continuité la. 2014 la commencé, ñu dem ba 2021 ñu naan fii commencé na, fii léegi mu commencé. Kon loolu lañ ni kon gis nañ ko inauguré 2022, tey na suñu xel. Ba pare moom date yi mu fi joxoon yëpp respecté wuñ ko, kon affaire bi am na problème. Bi ci des mooy defe naa ni projet bu ñu mën a sumb ci àdduna dafa am partie bu ñu tuddee stratégie de communication bu ci am solo. Ñoom bu dee pare wuñu pour teg stratégie de communication boo xam ne nii territoire ñi dëkk ci dëkk bi mën nañu comprendre, am information en temps réel, adhéré ci projet bi, jàpp ci, kon ñoom il y a problème. Parce que ñi jël seen i tool nga xam ni 1000 hectares la ñu délibéré entre Kër Xaali Kura, Kër Maam Binta, Kayrema Paate, Kar Kar ak Thialé Mabour, ñooñu gis ñu seen bopp ci Prodac bi, te ñooñu adhéré wuñ ci projet bi comme il le fallait. Malgré njariñ li ci am, mais informé wuñ leen à temps pour ñu mën a impliqué wu, pour ñu mën a approprier projet ba xam ne lii seen mbir la. Yooyu ay affaire la yoo xam ne ñoom war nañ ko joyanti, war nañ ko jubbanti, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na projet bi egg ak jàmm, ndax ñun suñu njariñ la te yaakaar
Amiin, moo jërë ñaan. Jaajëf, jërë ngeen jëf Pape Malick Ndour, merci beaucoup, di DG Prodac. Jaajëf, jaajëf, jaajëf Cheikh Ndiaye di conseil municipal ca Kër Samba Kane. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon gis-gis. Jaajëf yéen tamit ci teewlu bi. Mu nekkoon xibaar yi, Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Aliou Ba, Yacine Pi mu nekkoon ci digital bi. Soxna Ami Ndaw yegg si na, dina ànd ak yéen incha Allah ci seen avis et communiqué. Soxna, maa ngi lay ziar.